Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, dellusiwaat nañu ci mbokk mi ñuy wax Medoune Diop. Medoune Diop nee na ab mutasawif la. Medoune Diop nee na ab taalibeb tiijaan la. Waaye Medoune Diop, bu ngeen ko dégloo di ngeen xam ni du mutasawif, du taalibeb tiijaan, waaye ab fenkat la, taalibeb Ahmad Lo la la xarwa nag. Damay teg ay waxam ngeen dégg, incha allah ngeen déggaale itam li ma ciy teg. Medoune Diop Alkazab, bismillah.
Fen yii nga xam ne nag ay nit dañoo jóg tàmbali bëgg ko fenal mag ñi, dama ko bëgg a dénoncer, ndax bëgg a làqu ci ay tariixa, bëgg a fen mag ñi. Ndax gis naa ci ku mel ne Malick Mbaye boole lam def keroog. Dëgg la, sëñ Abdou Aziz ci mat ga keroog ba mu fa toogee di wax faale wu ko, mu toog wax fa lam fa wax ci ne am na ñoo xam dañoo jóg pour xeex mag ñi. Keroog sëñ Abdou tontu wu ko, wax na ca kanam ñun si def naa vidéo yi ñëpp am nañ ko pour wax leen ne.
Waaw kay, dégg ngeen Medoune Diop waxam ji li leen wax ni day fen, loolu mën naa ci sax a bañ a sori, ndax vidéo boobu muy wax ñu bari ci yéen daje nañu ak vidéo boobu. Vidéo boobu Medoune ba ma waxee ba daaneel, mbooloo ma woon ca saal ba, seen tàccu ya mi ngi ci vidéo bi. Sëriñ Abdul Aziz Al Amin moomu nga naan faale wuma, tàccoom ya ma nga ca vidéo ba. Tàccoom googa dong bu ca yemoon faale na ma. Kon sa wax ji nga ni Sëriñ Abdou faale wuma ay fen la. Ñaar ñetteel ba nee nga Sëriñ Abdou tontuwuma. Yow comme vidéo bu foofu la yem, Sëriñ Abdou maa wax keneen wax keneen wax keneen wax mu doog a jël kàddu. Loolu nekkul ci vidéo bi. Medoune Diop nekkoo woon ca jotaay booba. Lan moo la xamal ni Sëñ Abdou tontuwuma? Mën a fen. Sëñ Abdou keroog ci micro bi wax na ak nun, tegaat nu ci aw yoon, defal ñu orientation boo xam ni moom la ñu topp te fësuñu yéene wàcc ko ilaa abadil abidin. Bokkut ak la nga xam ni làmmiñam ak sama nopp subhaanahu wa taala ñu ñetteel. Kon ana lan mooy ndeyi nga ni Sëriñ Abdou déglu nañu waaye faale wuñu, Sëriñ Abdou déglu nañu waaye tontu wuñu? Dara yóbbeewulu ko lu dul ba nga bokkee ci taalibe yi Ahmad Lo yi. Moo tax sa fen yi du njombe ba nga amee sëriñ bu mel ne Ahmed Lo. Nañu continuer dégluwaat Medoune Diop mu fenati yeneeni fen, ma wan leen ni day fen. Medoune, continuer.
Yooyu ñuy def nañ ko arrêté. Fata, dama la wax ne docteur Mouhamed Lo, docteur Mouhamed Ahmed Lo xafisahullah wa raa, dama ne dafa def ñaari mujallad, ñaari mujallad la def. Dégg naa nga ne ma ah kay am na ku bind tontu ko. Xam nga ñaari mujallad yi lan la ci page? 1000 pages. Ki nga ma wax muy Cheikh Tidiane Gueye, lan la bind? Bindul benn mujallad de, waxuma la di bind ñaar. Lam bind matul 100 pages, 100 pages ci la toll, matul sax 1000 pages, matul sax ñaari mujallad, ñëw matul sax mujallad. Beneen bi mooy.
Ah, bala ngaa ñëw ci beneen fen, bàyyil ma leeral nit ñi yi nga fi jot a fen ba noppi. Medoune Diop nee na sëñ Fata lay tontu. Bi muy tontu pare yónnee ma wax ji, nee naa ko sëñ Fata du la tontu. Xalifa mbub gaaruwaale nga ko ci du la tontu. Sëñ Seex bàyyi noonu, man seen rakk seen taalibe maa lay tontu. Wan nit ñi ni yow doo nitu dara, fenkat nga. Nee nga Ahmad Lo ñaari xaaj la liggéey, ñaari mujallat. Dal ni Fata xam nga nu mu toll 1000 pages, da ngay fen. Xaaj bu njëkk bi ci téereb Ahmad Lo bi, juz bu njëkk bi mi ngi toll ci 572 pages. Juz ub ñaareel bi mi ngi toll ci 413 pages. Boo boolee ñaari xaaj yi seeni page mi ngi toll ci 985 pages. Li mooy 1000 pages. Ñaari xaaj yépp boo ci boolee seeni fëhrës, boole ci sax feggu ya, doo am 1000 pages. Medoune nga taxaw fii ni téereb Ahmad Lo bi 1000 pages la. Yaa mën a fen. Weneen fen, nee nga Cheikh Ahmed Tidiane Gaye radiyallahu anhu wa nafaana bi muy tontu Ahmad Lo, nee na moom Medoune nee na téere ba mu ko tontoo matul sax 100 pages, dal ni ci 100 sax la yem. Loolu weneen fen la. Téereb Cheikh Ahmed Tidiane Gaye bi mi ngi tudd kitaabu taqdiis bayna talbiis wa tadliis wa tadniis. Bim ko liggéeyee ba ñu mool ko génnee ko, mi ngi toll ci 289 pages. 289 pages nga ni matul 100 pages, bam neex la nga ne ci 100 pages la toll. Medoune lii nu mu tudd? Du njombe ndeem Ahmad Lo nga am comme sëriñ. Gis nga Cheikh Tidiane Gaye ba muy tontu Ahmad Lo, téereem boobu ngay xeeb noonu, jukki ne fa ci téereb Ahmad Lo bi fukki fen yu tooy xepp yoo xam ni du fukki fen yooyu doo nga fay ay fen de, da caa jukki lu yam loo xam ni téere buñ ko jukkee téere bii moom ay waxam matatul dóor sa doom. Fen yooyu mu fa jukkee, jukki na ci fukki fen, jukki fa 15 ci ay tanaaqudaat. Tanaaqudaat mooy Ahmad Lo li mu wax fii la ma waxoon fee da koy weddi, bii moom bu nekkee dëgg bee du dëgg, wala bële bu dee dëgg kon bii du dëgg. Loolu mooy tanaqud. Benn téere nga am ci fukki tanaaqudaat ak juróom yu ñu la jukkil, wàcc fa nag ya fa des. Andi fa itam moom Ahmed Tidiane Gaye jëlee ca téereb Ahmad Lo ba juróom-ñaari talbiisaat, jëlee ca téereb Ahmad Lo ba juróomi taxrifaat. Te taxriful kalimi an mawaadiihi ba ko alquran dee cité daf ko boole ci melokaanu nafiq yi. Ahmad Lo ak ñi mel ne moom ñoo amee ak nifaaq gu tol ne bu ñuy jëlee texte fa ñu koy jëlee, au lieu ñu jëlee ko fa nañ ko fa bindee, mais Ahmad Lo dafay jub texte ba kuppati lam soxla, jub ab texte du ko arrangé mu tëb ko, xëcc ab texte di copier di coller bam jox ko lim bëgg mu indi ko ci téereem ni xool leen kii lii la wax fii. Noonu la def ci Jawahirul Maani ci waxi Cheikhu Tidiane Chérif, tuumaal ko ni moom daa bokk ci ñi gëm wahdatul wujud, kon yéefar la. Bi ci des noonu la def itam téereb Mawlaana Cheikh Alhaaji Ibrahim Niass, lem ay nassoom tuumaal ko lum waxul, jub ay texte tëb ko parce que arrangé wu la, dagg ay texte indi ko ni lii la wax. Loola du lenn lu dul taxrif. Taxrif googu alquran nee na ci jukkoy naafiq la. Taxrif googu la Ahmad Lo feesalee téereem bi. Yuxarrifuuna al kalima an mawaadiihi bañ koy wax, Ahmad Lo ak ñi mel ne moom la ñuy wax. Nañu continuer déglu Medoune Diop.
Beneen bi mooy Cheikhuna Tidiane li ko topp ci Sénégal, su fekkee ne yéen ñii, yéen ñeent nit ñii, danaa tudd seeni tur yéen ñëpp, muy Fata Sarr yow moom ak Malick Mbaye Bolle ak Cheikh Baye ak keneen ki mooy Khalifa Mboup, yéen ñëpp ñii. Loolu bu fekkee ne yéen yéenay défendre Cheikhuna Tidiane, gëw ma ne looloo leen tax a jóg, seen poche leen tax a jóg, daraja moo leen tax a jóg, ni nga ko waxee bës ngeen bëgg.
Ok, dégg ngeen ko, nee na Serigne Fata Sarr, Serigne Khalifa Mboup, Serigne Cheikh Baye daal di tudd seen ndongo li di Hadj Malick Mbaye Bolle, ne bu dee ñun ñeent dong ak li Seexu Tijaani am ci ay taalibe, ñun dong jóg di défendre Seexu Tijaani, nee na gëmul ni défendre Seexu Tijaani moo ñu tax a jóg, waaye sunuy poos moo ñu tax a jóg. Lii weneen fen la mbokk yi. Man Medoune Diop damaa defe ni xanaa Ahmad Lo ba muy jàngale fen moom diplôme ba mu njëkk a joxe moom mii la ko jox. Medoune Diop, Seexu Tijaani la Yàlla nattoo ba tariixam bi juddoo xataa yawmina haza te du fi jóg nattu gewgu ba Yàlla di taxañ suuf, Yàlla daf ko nattoo ñu koy critiquer comme Ahmad Lo ñii consort gii ak golo yi mel ne moom. Noonu la ko Yàlla wërsëgale itam ñuy dénoncer ñooñu koy critiquer. Boo xamoon dara doo jàpp ni Seexu Tijaani ñi mu am ñëpp ñeent doo nga jóg di ko ci défendre. Boo xamoon dara doo xalaat loolu. Loolu ay fen la. Beneen bi moo di nee nga buzz moo ñu tax a jóg, sunu poos moo ñu tax a jóg. Waaw, d'accord, buzz day bu fekkee ni mooy ngay dénoncer loo war a dénoncer ba am ca buzz boobu, buzz baax na.
Bës bi baaxul kay mooy bi Ahmad Lo am. Bës bi nga xam ne li ko ko may mooy saagaal say baay, saagaal say maam, saagaal seeni pas-pas, saagaal seeni tarixa, saagaal seeni yoon, saagaal seeni wàllu jaamu Yàlla, te am bës. Ahmad Lo am bës boobu jaral ko mu saaga ay maamam, fenal leen, sosal leen. Fen yamu leen fenal bokk na ca mu ni mutasawifiin yi ay baayam, ay maamam, ay magi réewam ñoo gën a sànku ci jaamu Yàlla yi, ndax ñoom dañ fi ni ñukku sharia dem ca la leen neex. Lii ay saaga la, waaye aw kàcc la. Ca la bokk nee na mutasawifiin yi seen ndey araamu leen, seen doom ju jigéen araamu leen, sañ nañoo sëy ak seen ndey, sañ nañoo sëy ak seen doom ju jigéen. Lii aw saaga la, waaye aw fen la. Ahmad Lo nee na amul benn benn mutasawifin bu mag wala bu ndaw lu dul ni danaan man dajanaa ak Xadir, am na sax lu ma jële ci moom di ko jaamoo Yàlla. Lii aw fen la wum fen ngir lan? Bëgg am buzz. Ahmad Lo fen na ca téere ba, nee na xaatimul awliyaa i buñ ko waxee Seexu Tijaani ni mu ko firee mooy moom gannaawam beneen wëli yu du am. Loolu mooy xaatimul awliyaa i ci dégginu Seexu Tijaani Sërif. Loolu aw fen la mu fen ko ndax lan? Bëgg buzz. Ahmad Lo ci ay fenam ngir wut buzz nee na tariqatu tijaaniyatu dafa bokk ci sarti boo ko jàppee yow ab tijaan da ngay dogoo ak mboolem jullit ñi, da ngay dogoo ak ñoom. Loolu aw fen la wu mu fen ngir lan? Am buzz. Kon boo bëggee gis kuy wut buzz, boo bëggee gis kuy def ay effort ngir poosam, bul romb sa sëriñ bi Ahmad Lo, te nga teg fi sëriñ Fata Sarr, teg fi Xalifa Mbuub, teg fi sëriñ Seex Baay. Ñii seeni dàll ñoo ma gënal Ahmad Lo kawaru boppam ba ci weewi tànkam ak sëriñam yële mu am ci Arabie Saoudi tuur ko ay millions muy saaga mu tasawifiin yi. Bàyyil sa fen yi.
Tasawuf li ñu fiy bëgg a yàq bi ñu bari. Maa ngi dégg ngeen ne nga ne taqdisul asxaas bi ci coom. Xanaa docteur bi mu koy def la ca jamono jooja. Waaye tey bu fekkoon ne tey may bind man, wala bu fekkoon ne parce que taqdisul asxaas fi fikri suufi ca ban jamono dañuy sellal ci ay Sénégal ay nit wala ay jëm wala ay sëriñ, ñen ñoo koy def ba ahlu tasawuf fi fikri suufi, ñuy wane ay suufi lañ. Dama ne al aan li fi xew tey mooy ñoo xam ne dañuy wax ne ni tey Yàlla romb nañ sax di sellal. Kon ba mu koy def fanweeri at ci gannaaw booba la lii valable. Waaye tey bu fekkoon tey dañu war a man suuxal sax, dañu war a naasixal tur woowu indiwaat ne déedéet, Sénégal waxuñu sax di fi sellal ay jëmm, waaye dañ fi jaamu ay sax ay nit, mën nga ko wax dëgg wala dëgg?
Du dëgg Medoune. Pour firndeel la ni yow ba léegi amoo taqdisul asxaas, yëroo taqdisul asxaas, mën a fen dong la jàpp. Loolu nga naan bu doon tey lañ koy bind daañ ko ca def, boo demoon ca taqdis fekk ko fa. Taqdis ci boppam nee na mutasawifiin yi dañuy jàngale jaamu mbindeef waaye lànk bañ a jaamu Yàlla. Wax na fa na Seexu Tijaani nee na ki ñëw ci kanamu xërëm, sujjóot ci kanamu xërëm ba, lan la am yéene? Jaamu xërëm ba. Ahmad Lo nee na Seexu Tijaani nee na kooku sax li muy def jaamu Yàlla la tudd. Boo xamoon taqdis di nga xam ne Ahmad Lo ku ko dàqa fen doxul fawqal ardi. Pourtant de Cheikh Ahmad Tijaani moomu mu tuumaal loolu, nit nuyu na ko daal di jël jëwam bii sëpp ko ci suuf. Seexu Tijaani ni ko génn nga ci lislaam, ni ko tuddaatal baati seede yi nga xam ni kuy dugg ci lislaam moom ngay tudd, muy ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Waaja tuddaat ko, mu ne ko soxna sa nga bàyyi woon ci kër ga, boo demee na nga ko canaat takkaat ko, ndax bi nga génnee ci lislaam sa sëy booba ak moom dog na. Ki jàngale lii Ahmad Lo, téere yam doon cité ca taqdiisul asxaas cité na fa téere bii. Kon bu maandu woon gisoon ne lii, waaye fa la ko ni ñukk parce que arrangé wu ko. Bu bëggee tuumaal Seexu Tijaani lim ko tuumaal, mu ni Seexu Tijaani nee na boo sujjootee ci kanamu xërëm sax yow li ngay def ak jaamu Yàlla la tudd, sujjootaloo ko dul Yàlla. Loolu ma ngi ko wax ba muy tuumaal Seexu Tijaani ni moom dafa bokk ci ñi gëm wahdatul wujud.
Médoune, ragalal sa boroom.
Nan la am réew wala ay jullit wala ay boromi xam-xam mën a taxawee ne bu Yàlla waxee yonte wax, ma bàyyi la Yàlla wax yonte wax, dem seeti la di wax, foo koy leeli sharia?
Waaw kay, wax ji mu wax nag aw fen la woo xam ni ci Ahmed Lo la ko làmpe. Mi ngi junju kàddu goo xam ni Sëriñ Muntaqa Mbàkke, xalif général de Mouride, moo ko waxoon ci Seyxul Xadiim. Xam nga Médoune nee na ci ay fenam, nan ngeen di def ci Sénégal koo xam ni dani bu Yàlla waxee yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam, sama sëriñ wax, ma bàyyi fa waxi Yàlla, bàyyi fa waxi yonent bi, topp sama waxi sëriñ. Loolu kat la jiiñ Sëriñ Muntaqa Basiiru, xalif général bii ci yoonu murit. Dama leen di tegal waxi Sëriñ Muntaqa ja ngeen dégg, ma teg ci waxu Ahmed Lo ja ba muy commentaire waxi Sëriñ Muntaqa ja, fen yamu ca fen. Di ngeen xam ni kon feni Médoune Diop yi fenu Ahmed Lo yoo yi lay roy. Nañ déglu Sëriñ Muntaqa ci kàddoom gi mu waxoon, ngeen déglu bu baax Sëriñ Muntaqa li mu wax.
Damay wax ne bu fekkoonte ne bis bañ fa taxawee ñu ne suñu borom a nga nee, yonent baa ngi, yonent bi ma nga nee, sangu bindéef yëpp, Sëñ Tuubaa nga nee, dama leen di romb ñëw fii ci sëriñ bi. Loolu ma doy. Te dara mënu maa doy nag lu loolu.
Waaw kay mbokk yi, dégg ngeen kàddug Sëriñ Muntaqa Mbàkke jooji mu yëkkati woon wax ni bu bis penc ci taxawee, loolu la wax, bu bis penc ci taxawee muy ëllëg yowmal xiyaam, mu ni Yàlla subhaanahu wa taala nekk ne daan ni yonent Yàlla Muhammad sangu mbindeef yëpp, yonent Yàlla Muhammad sangu mbindeef yëpp nekk ne, Cheikhul Xadim nekk ne, la ma doy mooy ma dem ca Cheikhul Xadim, ni man loolu moo ma doy, te man dara mënumaa doy lu dul lii. Te loola yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na lu ni mel dana xew ëllëg yowmal xiyaam, ndax ëllëg yowmal xiyaam bu Yàlla dajalee jaam ñëpp dana melokaanoo melokaan woo xam ni turam woowu mu naan muntaqimu moom lay melowoo. Kenn du ñemee dem ci kanamam di waxal sa bopp, waxantuma la ak di waxal sa morom. Bu jaam ñi ne bër bër ndax tiit songu yonent Yàlla Aadama, fa la ñu romb Yàlla ci xisa bu gudd, songu Aadama, Noox, Ibrahim, Moussa, ba ci Isa, ba ci moom sayyiduna Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam, moo doog a résoudre problème ba. Waaw, ñoom ñooña dañoo yaakaaroon ni buñ demee ci Aadama xëy na dana ci mën dara, moo tax ñu songu Aadama. Ku fa dem te bokkoo ci ñi jàpp ni maam Aadama moo fa man dara, xanaa nga am fa koo xam ne yaakaar nga ni dana fa man dara tama nga fa, mën ngaa dem ci moom. Loola la la fa tax a dem du dangaa xeeb Yàlla, du dangaa xeeb yonent bi, dangaa yaakaar ni kii dina fi mën dara. Lii la Sëriñ Muntaqa wax. Ahmad Lo nañu ko déglu bi mu koy commentaire moom, ngeen xool taxriif gi nga xam ni moom la ko Cheikh Ahmad Tidiane Gaye jukkil ci téeréem bi. Ndekete jikkoom la, buy bind day feeñ, waaye buy wax day feeñ. Nañu xool Ahmad Lo bi muy Muntaqa, bi muy indi commentaire am ci Sëriñ Muntaqa ji, naka la ko gisee. Docteur, bismillah.
Dégg nañ fi ci gannaaw ku wax ne su Yàlla nekkoon nee, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk nee, diw sangam nekk nee, dama fay romb Yàlla, romb fa yonent ba, dem ca diw. Loolu dégg nañ ku ko wax, koo xam ne kilifa la ci fa mu féete.
Waaw kay, yéen a ko déggandoo. Gis ngeen la Sëriñ Muntaxa wax ak nii ko Ahmad Lo firee. Ni fan yi ci ginnaaw dégg nañ fi koo xam ni kilifa la ca yoon wa mu ne, mu ni bu Yàlla nekkee ne, yonent bi nekkee ne, dama fay romb Yàlla. Te Sëriñ Muntaxa ba muy wax dañu woon bu bis pencee, bis penc googu nga xam ni moom laa la firil Ahmad Lo pour lëntal waxam tudd ko, nga xam ni boo ko déggee da ngay defee ni Yàlla daa wax, waxam nekk nii, yonent bi sallallahu alayhi wa wax, waxam nekk nii, keneen wax lu wuuteeg ñaari wax yépp, sa wax nekk noona, nga ni fa ñukk ji Yàlla, ni fa ñukk ji yonent bi, topp sa waxu sëriñ.
Ahmed Lo lii mooy métier buy wax, Ahmed Lo lii mooy métier buy bind. Kii nag mooy sëriñu Medoune Lo. Moo tax Medoune Lo mii mën naa nekk taalibeb Ahmed Lo, ndax ñoo bokk benn jikko te mooy mën a fen. Nañu continuer déglu Medoune Diop. Maa ngi juum sax naan Medoune Lo, kii dafay jaaxal xol.
Il faut ñu am respect ci nit ñi. Docteur nag mi ngi noonu, yéen a ngi noonu. Am na ku jógoon di ko xeex, waxuma la de xeex ba ndax sotti na, ndax wax naa la ku defar 1000 pages ngay def 100 pages, xam nga ne daboo ko muy benn. Beneen benn topp Cheikhuna Tidiane ci ay nit, parce que li ngeen di wax dafa amul. Sëñ Abdul Aziz Al Amin mi ngay wax, ku ko gën a bëgg lu baax kan mu gën a mel, waxuma la tariixa waaye kër gi li ngeen wax mën naa am te mu taxaw di xoole. Yow Fata Sarr, bu fekkee li nga wax dëgg la, lu tax waxoo ko sëñ Abdou? Lan moo waral xeex bi sëñ Abdou bokku ci?
Waaw kay, Medoune Diop ba tey ci ay fenam mbokk yi, nee na dénoncé gi ñuy dénoncé Ahmed Lo sunu poos a tax, waaye bëgg buzz a tax, waaye bu doon li ñuy wax ci Ahmed Lo dëgg la, ku mel ne Serigne Abdou kenn gënu koo bëgg lu baax, radiyallahu taala anhu wa nafaana bi. Te mbokk yi, na ngeen seetlu Medoune Diop saa bu tuddee docteur bari na lool mu cité aw turam, dana ca teg ñaanal ko, te docteur a ngi dund. Waaye ku mu tudd ci biir waxtaanam wii ci ñi génn àddina, ñaane na ko sax taraddi wala taraxum. Nee na nag mutasawifiin la ci ay fenam. Nee na Serigne Abdou mësul wax ci Ahmed Lo, day fen. Serigne Abdou def na programme ba tay di dénoncer pas-pasub Ahmed Lo bii ak i taalibeem, te mooy gone yu ndaw yor seen lëmiñ di ŋàññi awliya ulahi yi. Am na vidéo boo xam ni tàmm ngeen lu ñu leen wax ngeen weddi ko, waaye wax ji maa ngi koy wax, na ngeen ko weddi, dinaa teg seen bët ci vidéo bi, di ngeen ci teg seen bët. Serigne Abdou dénoncé Ahmed Lo ak caay-caay gi nga xam ni mi ngi koy liggéey ci suuf, di ko nàmpal suñuy doom ñuy weddi seeni baay ak seeni maam, di topp Ahmed Lo golo gu bon gi. Nga taxaw tey fii di fen naan Serigne Abdou bu doon loolu la, lu tax bokkul ci xeex bi? Serigne Abdou ñaata yoon la waxtaan di dénoncé Ahmed Lo pas-pasam bi ak pas-pasub ñi mel ne moom? Serigne Abdou ñaata yoon la toog di dénoncé ba ci dénoncé xutbatul jumaati gii nga xam ni di ko firi yéena ko indi ci réew mi? Serigne Abdou ñaata yoon la toog di dénoncé lu mel nii Ahmed Lo di dundee, te mooy dem ca Arabie Saoudi di marché ni taat ñu jox la ay millions nga ñëw di saaga say baay ak say maam, nga taxaw fii di fen naan Serigne Abdou bokk ci. Medoune, nañ ko continuer déglu. Mbokk yi, ñu teewlu Medoune Diop, xam naa fii la ñuy daanele ak moom, ndax kàccam yi moom ku ko topp fi ngay noor fi ngay nawet. Medoune, bismillah.
Sëñ Hadi Touré ca Faas, bis mu ne wax ko daa iman Seydil Hadji Malick bi ko jàngal, ba mu fa jógee dem dafa def xabdu Seydil Hadji Malick def sadul. Saay saay su mel ne yéen dem jógee fi dem ci, parce que saay saay yàgg na kër yi diine caay caay yàgg na fi am, ndax dañoo dem ci sëñ Hadi ne ko yow ki la jàngal muy Seydil Hadji Malick gis nañu dafay sadul, yow da ngay xabdu. Muy leen pourtant moo ma ko jàngal. Yemuñu jë ñu daal di fa jógee dem fekk Seydil Hadji Malick ca Tiwaawoon ne ko ah sa ndonga la kat ma ngay def leneen lu wuuteeg la nga ko jàng. Mu ne kan? Mu ne ñu ne ko, mu ne Hadi, mu ne Hadi sax moom, ñu ne waaw. Mu ne lu mu def? Mu ne moom de léegi day def julli di see ay loxo muy xabdu. Seydil Hadji Malick ne lam jàng rek lay def. Ñu xam ne foofu yàqu na. Saay saay si yàq nañoo, yàgg nañoo yàq. Am na beneen kilifa diine du ma ko tudd, xam naa.
Bala ngaa dem ci beneen kilifa, may ma ma leeralal nit ñi sa kàcc yi nga kàcc ci kilifa diine yi nga jot a tudd, muy Cheikh Seydil Hadji Malick ak Cheikh Serigne Hadi Touré radiyallahu anhuma. Medoune, da ngay fen fen yoo xam ni li koy firndeel ay anam la yu baree baree bare. Benn bu ñu indi rek daañ xam ni da ngay fen, waaye du ma indi benn, du ma indi ñaar, dinaa la indi lu doy sëkk ba nga xam ni yow da ngay fen, nit ñi la doon déglu dañ xam ni da ngay fen. Ibaadu yi lay jël comme yatu xeexukaay di la xeexe ak ñun ñii dénoncé Ahmed Lo dañ xam ni yow da ngay fen, matoo yatu xeexukaay. Yatu lu bon moom Ku ko jël fas yéene koo xeexee, dalay taqal, dalay xesawal, waaye du la may ndam ca ka ngay xeexal. Nel tekk déglu ma. Sëñ Medoune, sëñ Hadi Touré dund na ak Seydil Xaaji Malick ba Seydil Xaaji Malick dem ci bàmmeel, Sëriñ Hadi day sadlu. Gannaaw dunduk Seydil Xaaji Malick la Sëriñ Hadi door di tàmbalee di xabdu. Nga am ñeme Yàlla gu toll ni naan dañoo dem ci sëñ Hadi fekk ko muy xabdu, ñu ñëw ni Seydi Xaaji Malick Hadi ngay xabdu, mu ni lam jàngalee def. Maam Hadi Touré bi muy xabdu fekkul Seydil Xaaji Malick ci kaw suuf. Ngay fen. Sëriñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu la fi fekk. Sëriñ Babacar Sy laaj Sëriñ Hadi da ngay xabdu? Aha kay, foo ko teg? Damaa jàng ay tegtal yu ma may xabdu. Sëriñ Babacar Sy ni ko tegtal boo dajeel bay xabdu, Seydil Xaaji Malick daje woon naag moom ni ko fa tegg, ndax dajeeg bu ko gën a wér xabduwul muy saddulu. La ca xew lépp duma la ko wax ndax jaroo ko. Ab ibaadu jarul jàngal diggante mag ña ak la ca xewoon ci wuutey masala, ndax kenn ci ñoom ngeen gëmul. Seydil Xaaji Malick bi muy wax ci xabdoom ak sadloom, di ci wax waxi boroom xam-xam yi ci Kifaayatu Raaxibiin, dafa wax ni Seydi Xaaji Malick dafa wax ni nii la ko waxee: wa inni walhamdulillahi lamma alimtu anna adama rafa inda gayra takbirati al ihram wa irsal al yadayni riwayataani. Lamma alimtu, ba ma xamee ni anna adama rafi inda gayri takbirati al ihrami, ni bañ a yëkkateeti say loxo lu dul ba nga ko yëkkatee ci kàbbaruk armal ba, wa irsaalal yadayni, ak yoor say loxo bañ a xabdu, ba ma xamee ni riwaayataani, am na ñaari riwaaya yu bàyyi ko an ibnil Qasim, mu bàyyi ko ci anil imaami Malik radiyallahu anhuma, yemul ci ñoom ñaar. Wa qad saxibahuma amalu aksari asxaabina, ñu bari ci ñoom ci mazhab bi nii lañ daan jëfandikoo. Wa suuratu, lii mooy li gën a siiw ci mazhabu imaam Malik. Tamassaktu bihima, ca laa daal di jafandu di ko def, te mooy di sadulu. Lii la Seydi Haj Malik jàng, parce que yi mu dajeel bari na, waaye bii da cee gën a wér, ndax imaam Malik, imaam Alqasim, Ibnul Qasim ak ñu bare bare ci mazhab bi nii la ñu daan def. Seydi Hadj Malick nee na may def lii tamassaktu bihima te adduban maa aslaafi mazhabina. Lii Seydi Hadj Malick continué: wa li allaa yaqa an nizaau bayna awaami almuslimin, wa li anna taxyira innama yaxtaaju ilayhi fi lmunkari la fi lmaarufi, wala siyama maarufin amila bihi almaarufuuna alladina yuqaalu fi xaqihim min jihati ddiini walilmi walsalaaxi kullu saydin fi jawfi lfara. Nga am ñeme Yàlla gu toll ne naan Seydil Hadji Malick moo jàngal sëñ Hadi muy xabdu, ànd ak lépp Seydi Hadji Malick moom di sadlu ba ni mu wuy jee boromam. Medun, ragalal sa borom. Mbokk yi, ngeen baal ma ton bi ma waxee, bëgguma ko sax di waxee, ndax maa ngi xormaal moos fi kàddu gi mën a jëm ci ay kilifa ñu di ko déglu. Waaye kii li mu wax jëme ko ci sëñ Fata, sëñ Xalifa Mbuub, sëñ Seex Baay, di tudd ay baati saay-saay ak di tudd ay baati fen, di leen ko adressé, te lépp ci moom mii la nekk, mook sëriñam bee Ahmad Lo. Moo taxoon ma ni sëñ Fata bu kii bu leen ko tontu, ndax dafa yareediku baleen kook Malick Mbay mu delloo ko ci àndam. Na ma ñëpp baal, baal naa ñëpp. Am na nag kenn ci ibaadu yi, gis naa bu Medoune Diop waxee mu jël ay waxam, gis naa bim ci mujjee wax mu tiitire ko ni Tijaan ñi noppi leen balaa Medoune di feeñal seen mbóot yi, ndax xam na leen. Maa ngi déglu Medoune na waxaat, dina déggaat leneen lu raw lii mu déggagum. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.